Daouda, kon dañuy daal di des ba tey foofu nga xam te moo di ca diwaanu Touba ak kookule di Ousmane Sonko. Ba mu fa demee, am na si ñenn ñoo xam te ne dem na ba ci seeni kër ngir daal di leen rendre visite, waaye am na si benn soxna soo xam te ne moom dem na fa di ko seeti. Kooku dafa bokk ci ñi nga xam te ni ñi ñu tegoon loxo la ci jamono ji nga xam te ne xëy na répression bi amoon na fekk yooyu diggante 2021 jàpp 2024. Moom soxna soosu, biñ ko si jàppee, def am feebar boo xam te ne moom la fa daal di jëlee, mu dem ba di ko soxaale jamono jile. Waaye moom Ousmane Sonko déplacé wu ba dem ba ci këram ngir seeti ko. Waaye la nga xam te moom la ñu mën a jàpp ci kàddu ya mooy d'abord jàpp yi nga xam te ne jàpp nañ ko, mu ñaawlu ko te mu jàpp ne loolee amul dara loo xam te ne fenn lañ ko daal di tegoon, ndax soxna soosu deful woon dara ci ay kàddoom li mu wax moom Ousmane Sonko. Waaye itam bokk na ca la nga xam te ne wax na ko, mooy moom li muy dox ci guddi ak bëccëg bokk na ci fexe ba yoon def liggéeyam te la nga xam te mu di ca loolee xewoon fi, te itam du ci sonn, du ci tàyyi fii ba na nga xam te ne noonu la fii daal di bàyyeekoo lay nekk. La nga xam te ne moo di ay yitteem yépp mooy fexe ñi nga xam te ne dañ leen a tegoon ay mettit ak yi ni mel te xëy na teguñ ko woon fenn, yoon mën leen daal di seetal ca la nga xam te ne moom lañ leen doon taqale ak yi ni mel. Waaye itam yoon def liggéeyam ci ña nga xam te ne ñoo leen ko doon teg, surtout ñi nga xam te ne tey jëlee nañ ci ay feebar yu ñuy soxaale ak yeneen yoo xam te ne yépp xëy na tegoon nañ leen ko ci ay toor. Li nga xam te moom di doxin boobu nga xam ne moom la ñu gisoon démb ak bërki démb, waaye itam mu koy wax mel ne mu ngi koy gën a féddali te wax na ko tey la ciy gën a taxaw par rapport ak la nga xam ne moo di xeex boobule mu initié woon.
Ah Mohamed, Ousmane politique na de. Avant tout, nga am soxna soo xam ne dafa def lu ñu naan le don de soi.
Waaye
Nga xam ne koo xam ne ci projet bi la bokkoon. Ñu jàpp ko. Deful dara. Ñu jàpp ko ba mu jëlee ci li nga xam ne moo di ab feebar. Waaye taxul ne tey la gën a gëm li nga xam ne moo di projet bi. Imagine tey kooku nga doon xeexal. Nga nekk say biir nawle ca dëkk. Nga dégg ñu ne le leader bu parti Pastef wala le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko moo la ñëw seet si. Kooku loolu moo gën ay milliards. Moo gën ay milliards. C'est-à-dire mooy liñ naan sagal nga ma samay biir nit. Loolu mooy sens Ousmane. Diomaye protocole la ko sonal.
D'accord.
Diomaye protocole la ko sonal. Moo tax muy dund jafe-jafe yi muy dund. Ousmane ñàkk protocole moo tax saa su ne day exister. Le Sénégalais leen rek la soxla. Kër gii nga gis nii Ousmane Sonko dem, benn soxna la boo xam ne dañ koo jàpp ci parti bi. Mu dund ci hôpital, mu feebar ca. Tey bu fa Ousmane Sonko demaatee, mais kooku engagement ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg boo xam ne amoon na ko ci projet bi, da koy gën a jàpp. Mais beneen fii nag laa lay waxee. Ousmane politique na.
À travers acte yi.
Politique na bu baax a baax, te boo ma dégg loo xam ne Ousmane politique na ko.
Allez-y.
Discours Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fin bi da ko mujjee. Nekk am na ay jigéen yoo xam ne ñoo ngi leen di dóor, di leen gaañ ba am ca kuñ ca rey. Mooy soxna ca tudd Bintu. Te jëkkëram Jóob portable rey ko.
Bintu Gueye.
Bassirou Diomaye nga dégg mu ne la dinaa def de telle sorte que ngir protéger jigéen yi, dooleel leen. Nga dégg ne ñu ne la fondation yi ñuy waaj a teg, boo ca xefulee dooleel jigéen la ca war a ne. Ousmane Sonko nag tey dafay ñëw ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wii Mariama Sagna fàtte nañ ko, waaye comme da ngaa jug pour xeexal ay jigéen, liñ la fale woon boo ca nekkoon mooy da nga cee nekk tey. Réponse politique la Ousmane Sonko jox Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que si politique bi muy bëgg a jëm ji mooy moom ak waa këram dañuy protéger jigéen. Ousmane ne la wii da ngay protéger jigéen, waaye am nga jigéen boo xam ne moom nga war a njëkk a protéger, te pour nga protéger ko foo nga des li nga xam ne moo di projet bi, parce que jàpp nañ ko ca kaso. Dund na ca difficulté ba am li nga xam ne moo di feebar. Léegi nag balaa ngay jàppale ma Samba ak ma Demba, sàllaaw ki nga xam ne bokk na si ñi la fal. Réponse politique par rapport ak Bassirou li muy wax ci jigéen, par rapport ak fondation yi ñu fas yéene teg. Ousmane da lay wan ne Loo wekk wala loo jox cër li nga xam ne moo di jigéen, man jox naa wekk li nga xam ne moo di jigéen.
D'accord.
Waaye sens Ousmane, xam la cee doon. Moo di moom politique am du nekk bu Samba Alaar, mooy du fàtte la ko faloon. Du fàtte ña mu àndaloon.
Ok.
Loolu da cee tax mu am ndam. Au delà si loolu nga xam ne teg na ca par rapport ak acte bi, réponse politique la jox Bassirou. Loolu nag foog nga xaw a ñor tuuti pour xam lan la ko wax. Réponse la. Mooy fàtte nga Mariama Sagna, waaw, mais beneen bi mooy jigéen kii waroo ko fàtte. Te nag Diomaye ak Sonko fan la ñu amee Divergence par rapport ak le projet et ce qu'on appelle le jub jubal jubanti, muy justice pour les martyrs ak ñi nga xam ne ñoo di victime.
divergence.
Ousmane nag danaan Diomaye balaa ngay war a ji beneen victime ba cay jàpp, mais nag bul fàtte victime bi tax nga falu.
Ok, ñi la xeexaloon démb ak bërki démb.
Ñi la xeexaloon démb barki démb, balaa nga naan naam da nga fay ne. Mais bu weesoo loolu et nag am na loo xam ne bu ma sañoon patriote yi def ko.
Muy lan?
Du ne xeebeel. Du ne dara. Ousmane mën na nitam te parti bi di Pastef da ngeen am li nga xam ne mooy loo xam ne mooy seen doole. Man ne bu ma sañoon, les patriotes, li ma leen xamale woon démb, dinañ ko defe ji Touba, dinañ ko def kër soxna si. Nañu dem xool ndax kër googee am na ca cër ga nga xam ne am na ko ca. Te ñu lancé défi. Mooy fii ak weer soxna si kër ga mu dëkk dañ koy rénover.
Ok.
Pastef famille la, Pastef don de soi la, Pastef jàppalante la. Xam nga Ousmane ñëw na sagal soxna si. Naam bu sañoon tey jox ko li nga xam ne moo di justice, te justice ñëwagul. Mais bu ma nekkoon les patriotes damay dajaloo ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ña fare ca diaspora ba, ña nekk ca Touba ak ña nekk ci réew mi. Biir Pastef am na ay maçon, biir Pastef am na ñuy peinture, biir Pastef am na ay électricien, biir Pastef am na ay maanaam carreleur. Ak ñi nga xam ne ñoo am yenn moyen. Dañuy joxe ultimatum balaa weer. Balaa weer soxna si dina bég fa mu ne. Loolu buñ koy fàtte.
D'accord.
Te pour war naa la Pastef famille la, pour war naa la Pastef say la, pour war naa la Pastef kenn mënul si ñoom dara. Na waa les patriotes nañu jël benn benn, nañu dem lu mu gàtt gàtt xamaat soxna si, ziyaar ko, jaajëfal ko. Lancer li nga xam ne moo di maanaam ultimatum bi, def li nga xam ne moo di levée des fonds. Ousmane dem na sargal na jigéen kii. Wii dund na feebar.
Oui.
Wii mën na see faju.
Am na feebar bu muy doxaale ba léegi te foofu la ko jëlee.
Wii feebar boobu moo ngi ko jëlee si li nga xam ne justice amagul. Kooku nag li ngeen ko mën a bëggalee, li ngeen mën a ànd ak seen leader di Ousmane, mooy lu mu gàtt gàtt si weer bii ñu nekk nii de jël leen kër gi ngeen def avant, ngeen def après, te mën ngeen ko. Loolu nag xam nga lu muy wanaat mooy Pastef kenn mënu koo xaaj, kenn mënu koo féewale. Défi boobu buñ ko réussir, jàppal ne duñ ne ku dee yaa perte, duñ ne ku dee yaa perte.
D'accord.
Xaw ma ci kan nag moo koy initié, xaw ma Cheikh Kane lay doon. Boo leen ko déggee, Babacar Kane wala Talla wala Samba Seck. En tout cas kaddu yii moom bu ma sañoon soxna si nga xam ne nekk na ci projet bi, jëlee na ci ab feebar, taxul ne leader bi ñëw ne ziyaare ko, te nga xam ne ka waroon rendre justice moo ngi défendre ñeneen te fàtte ko. Waaye Ousmane soppeekuwul. Man jàpp naa ne seen parti bi am na ay maçon, am na ay carreleur, am na ay électricien, am na ay bonne volonté. Jël leen benn samedi ak dimanche. Ka benn télé ni ma ko doon seetaani mooy 2 jours ñu rénover kër jàmbur. Kër soxna si dem leen xoole ji lan la ca am ca kër ga ngeen rénover ko. Loolu nag boo leen ko defaatee ñu xam ne Pastef kenn mënu koo tas. Te Pastef famille la, te famille boobu da ngeen ko war a gën a continuer di ko wane. Tey nag am ngeen koo xam ne boo leen ko xamee, boo leen ko xamul, bon du dara, suñu borom mooy joxe xéwal. Mais man di bëgg naa suba bu toogee ci biir këram, xam ne ña ma doon àndal di xeex, ñooñu fàttewuñu ko.
D'accord.
Et mën nañ ko. Nañ lancé défi boobu, gën a sargal li nga xam ne mooy seen leader, sargal seen bopp. Loolu nag bu ñu ko defee incha allah jàpp naa ne dinañ gën a am ndam. Te suba day tax nit buy dugg ci projet bi, dañ naan ko ku dee perto. Nit buy dugg ci projet ba dinañ ko wax ne ñii yoruñu ay jukkoy wutkat. Dina tax ñii ñu ne boo amee ay jafe-jafe dinañ la teewee.
D'accord.
Ah, man de wax dëgg Yàlla de, dama ko cee mënu rek, waaye bu ma ko ci mënoon, dinaa ko lancer ne gars yi acca leen ngeen jàppale ko ba Ousmane bu fay ñëwaat. Sincèrement, bu xoolee dina ne ko sa njaboot bii di Pastef les patriotes ñoo changé li ni mel. Loolu nañu góorgóorlu def ko. En tout cas teg na acte politique te lii nag mooy dooleem. Kee bu fa doon ñëw, protocole la ñu war, dañuy dem wari ji kër ga yëpp fauteuil teg fa. Kii teg nañ benn chaise, jël fa benn li teg.
Waaw.
Ñëw toog. Kee bu doon ñëw, dañu naan ko génne leen waa kër gi yëpp wala peinturaat leen, defaraat leen kër gi ne lii noonu. Ouais, moo protocole ko sonal. Wala buñ ñëw xaaj bi yëpp génne leen dem taxaw ji nee.
D'accord, merci beaucoup Daouda, jaajëfal la bu baax a baax.
Mais politique day am caay-caay, am ngeen caay-caay bi, lancé leen défi bi ne pomme du new. Maanaam foo ngeen wax ne ñee dañuy dem ci coalition yi pour lekki, ñun dañuy defar réew mi. Non, jëm leen réussir loolu laay jëmee leen ñu ko sa maanaam sagalee ngeen sagal ko seen leader.
Def ko défi quoi.
Def ko défi.
Ok.
Mais Pastef am na lépp yow.
Ah oui, bien sûr.
Imaginez ñaari semaine, ñaari samedi ak dimanche ñu wàcc fa, ñaari samedi ak dimanche. Nga jëm teggi toile yëpp teg fa lu set. Mu gën a leer. Peinturaat, defar courant bi, dalewaat karole ko, defaraat lépp mu leer. Ñëw yor ay meuble, ña yor ñëpp ne ko soxna si am. Mënuñu laa faj, waaye feebar gi nga am tey dinañ la dugal foo xam ne wii di nga sentir ne ca na nga doon àndal xeex ñooñu am na luñ la jàppale. Gars yi nañu delluwaat leen ci famille bi, boo leen delloo ci famille bi kenn du leen mën. Te politique égale partage ak générosité.
Effectivement.
Te les leaders loola wane, looloo tax tey.
Loolu la ñuy prôné ci seen biir parti.
Ah, loolu la ñuy wane loolu. Parce que famille la. Tey am ngeen famille boo xam ne bëgg naa de dëkkuwaayam man bu ma señoon.
D'accord.
Mu gën faa dund li nga xam ne moo di bànneex. Peut-être bu ñu yàqu woon liggéeyam, peut-être xaalis bi muy jël tey bu ko doon def tey ci santeem, loolu tey mënoon na tax fi mu nekk mu gën a nekk macha Allah. Tey nag am ngeen moyen bi tax ngeen mën ko jàppale ci loolu.
D'accord, merci beaucoup Daouda Djigal, jaajëfal bu baax a baax. Ba tey ngeen di partage, waaye surtout également di aimer bu baax jotaay bi ni mel. Demba Koddu, Khadija Thiam, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax. Mamadou Sow, Say Fall également, yéen ñëpp jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Mamadou Ndiour, Ba Ousmane ak ñeneen ñi àndandoog ñun ñëpp, Pro Even Kimix.
Boo xefulee nag dinaa leen ko wax. Buñ ko defulee ma lancé défi bi. Caméra yi topp ñu, ñu ànd ak gars yi ñu dem defi ji ko de.
Yàlla baax na.
Ah, de mën na ndax ba balaa may pare gars yi nga envoyé message ne pourquoi pas, lu mën a nekk la. Dadi Diop depuis Pays-Bas, maa ngi koy ziar di ko jaajëfal bu baax a baax. Moom mooy envoyé message ne moom je suis partant. Ñeneen ñi nee na ay électricien la. Àndaat leen ngeen nekk benn say. Loo leen yëkkati mën ko. Te Sénégal pour mu baax, le projet loolu la wane. Da ngeen di may deret, da ngeen di def vacances agricoles, da ngeen di nettoyer. Mais imagine rek Ahmed ñu continuer li ni mel. Mooy Sénégal day set, day rafet, day baax. Te projet Pastef bëggul nit ki bëggul raw moroomam, bu sañoon mu am. Ñun xamuñu lenn la ñu jàngaloon. Man maa am, yow amoo. Pastef na xam lu mu andi. Mooy na ñëpp amandoo.
Ok, d'accord.
Lay bu ma nekkoon les patriotes ñi samedi ak dimanche. Samedi ak dimanche. Samedi ak dimanche. Non, ñun ñëppay jàppalante.
Ñu koy defee par section.
Samedi ak dimanche ñëppay jàppalante. Boo leen ko defee léegi ngeen avancé. Dem leen ci yéen ñëpp ngeen xool kenn ku ne kan ak kan a cee tabax kër. Garaawul de, nit yi mën nañ liggéey lundi ba vendredi. Mais na patriote yi ne samedi ak dimanche dañuy jëm jàppale chantier wu kii, samedi ak dimanche dañuy jàppale jiw chantier wu kii. Je te le jure, dans peu de temps laa lay waatal nii. Ñu xam ne ay ndaanaan ngeen.
D'accord.
Te lii la seen lii moo tax Sénégal avancé wul, mooy ñu doon benn say.
D'accord.
Ji nga imaginer buñ ne ka nekk Géejawaay nga gis section parcelle ñaar jóge fa. Ñaar jóge ca Wakaam.
Bu ñu ko defee par section rek xëy na dina mën a jàll.
Mais Kenn ku ne day yëg boppam. Kenn ku ne day tax fa mu ne gën a baax. Te kenn ku ne day tax du rus ci biir moroomam. Te lenn ngeen mën a sargalanteen mooy kenn ku ne na jàppale moroomam si li mu ne. Te boo leen ko defee léegi ngeen am ndam. Te loolu day tax nag parti unique bi foofu lay amee.
Nañu góorgóorlu si loolu bu baax.
Ça sera peut-être une façon d'inciter les gens à intégrer.
Lii kay.
D'accord.
Wala ma bàyyi ko après wax travail si Vito, moom dina am temps, moom dina mën a nekk si initiative yi. Lii dinaa si waxtaan.
Di ko nuyu bu baax.
Waaw, moom nitu défi la. Lii dinaa ko ci waxtaan, ñu def ko li nga xam ne moo di ab défi et pourquoi pas, c'est possible.
Merci beaucoup Daouda, jaajëfal la bu baax a baax. Merci également à tout le monde. Mu nekkoon également visite boobu nga xam te ne kookee di le président du parti Pastef Ousmane Sonko demoon na ko daal di visiter ji kenn ci ñi nga xam te ne dañuy daal di sooxaale xëy na yenn ci ay lor yoo xam te ne mu ngi ko daal di jëlee ci tegu loxo bi nga xam te ne tegoon nañ ko loxo ci jamono yi ñu leen fi doon jàpp, rawatina li fi xewoon ci diggante 2021 jàpp 2024. Moom moomu gën a daal di féddali taxawaayam ba mu amoon démb ak tey, ne tey la gën a daal di taxaw ngir yoon def liggéeyam ca la nga xam te ne moom moo di ci ñooñee ñu ci doon sonal ak tëj ak lépp loo xam te rek lu ci.